Al Muntaxa Transit. Coono jeex na ci am sa bagage ci biti réew, bëgg mu yegg si fii ci réewum Sénégal ci anam yi ngeen ko bëggee. Ñun ñooy waa Al Muntaxa Transit. Bépp bagage bu ngeen mën di am à l'extérieur, quel que soit le type de marchandise, dañu la koy livrer à l'espace de 48 heures. Sunu service fiable na, efficace na, wóor te gaaw lool. Te boo ñu joxee sa conteneur, dañu lay daal di toppal toutes les procédures douanières. Profité wu leen gaaw ci seen service Al Muntaxa Transit. Jokkoo ak ñoom ci 33 842 33 09 wala 77 636 54 05. Nous sommes basés à Mboul 1, ci boulevard de la Libération, deuxième étage bi à gauche. Al Muntaxa Transit, la rapidité, l'efficacité et la sûreté mooy sunu devise.
Jël kàddu Yàlla gi wax ni nan ko yëkkati kat te bañ mu laalati suuf ne ñépp yëkkati waat.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Cheikh Moustapha, santal dayab cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Cheikh Moustapha, santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Wala yaara yung may yaay borom xaas ni Moustapha Muhammadu Abdallahi ax nii bi Moustapha. Ña daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ, sa bawkat yi seen gémmiñ yi saañ nañ ko Moustapha. Ña daa jabar ak ña daa xaatim ak ña daa luxus, yalax nañu seen xam-xam ya far toppi Moustapha. Sigil te weytoo madru yi tuub nañ ci yow bu wér, te bul faale ko wuy see ka far jekki Moustapha. Su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw na yaawat ña daa woote ña daa waate Moustapha. Ñi ngay woo nee nañu waaw waaw, nda Seex Bamba yaay donoom, ku koy sikki sakaareere Seex Amdi Moustapha. Ci waaw mbaa ci waaw waaw mbaa ci woow woow nga tollu tey, ku ñëw rek ku jëkki jooy ndeyaa doon Moustapha. Wolof nee na woote bi Yàlla moo gën bu nit di def, defoo kenn deful, Yàllaay borom kun fa Moustapha. Wolof nee na ku am xel nangu dem téléphone nelaw, ku am xel na ànd ak xelam dem wuy ji Moustapha. La Seex Bamba noon waa réew mi Yàlla ma wooteloo, ku dib dof na toog ni xel wa dew fekk Moustapha. Sëriñ Bamba tuubal nan la, ñëw nan bi jaayikum te salaaw dootu nu dellu wel nan ci Moustapha. Ndax ganaar ak nenam yaag siq yaa cuuja kulluhum, borom gamb baa moom lépp naaw tal nu Moustapha. Cheikh Moustapha mi maay mujjisaatam fardi lamiñ wa koy waxal wa kallama rabbul harsi Musa bi Moustapha. Lu jin
Di leen jottali nuyoo sunu sëriñ, sunu kilifa, sëriñ Ahmadul Mokhtar Mbacké, xalifa Cheikh Moustapha al Karim. Yàlla na yàgg ci suñ kanam lool te wér. Di ko ñaanal sëriñ Muntaxa Mbacké, xalifa général di Murit, yàlla na fi yàgg lool te wér, mu yàgg ñoo digal ñu yàgg jëfe ndigal li ci barke Cheikhul Khadim. Ci kaw loolu, bis bi tey mooy bis bi nga xamante ni moom la sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbacké, xalifa sëriñ Modou Moustapha Mbacké, jaglele taalibeem bi nga xamante ni moo di Ibrahima Diop, di kenn ci bokki taalibe yi, di kenn ci jëwriñ yi kër sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbacké. Mu ñëwoon fi seet si woon ko, Di ko nemmiku, di nemmiku bokki jullit yëpp, di nemmiku itam bokki taalibe yëpp, di ñaanal ñëpp ak ndimbal ak njéggal ci barke Serigne Touba. Ci kaw loolu nag, sëriñ bi mi ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax ngeen dal ngeen ñëpp ci jàmm ak salaam. Di nuyu mbokku taalibeem bi nga xamante ni mooy Ibrahima Diop, di ko digal, di digal mboolem képp koo xamante aju na ci moom, nañu góorgóorlu bu baax ci jaamu Yàlla ak liggéey te sax ci jub, di jëfe ay ndigal, di moytu ay tere, di yéenente jàmm. Lu waaye yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Ci bis boobu na nga xamante ni moom lañ jagleel Ibrahima Diop mii, sëriñ bi bi muy ñëw ànd na ak mbokki taalibe yi, ànd na ak mbokki boppam, ànd ci biir délégation bi. Mi ngi ci ànd ak sëriñ Xabbaan Mbàkke moom sëriñ Mour Bousso Dieng, mi ngi ci ànd ak sëriñ Maam Samba Mbàkke moom sëriñ Mahmadan Jobbe, mi ngi ci ànd ak Alaaji Baara Mbàkke moom sëriñ Cheikh Daaru Rahman, mi ngi ci ànd ak ñu baree bari, bokk na ci sëriñ Moustapha Mbay mi nga xamante ni moo nekk ci bayti, moom itam di taalibe Seex bi, sëriñ bi di jëwriñ ca kër ga, moom itam bokk na ci jotaay bi, ak sëriñ Aliou Guèye moom Gédé, doomi sëñ Modou Guèye Watraay, mi ngi ci ànd itam ak Mori Guèye, mi ngi ci ànd itam ak sëriñ Ahmadou Fall ak mboolem mbokki taalibe yi, ak man mii nga xamante ni kenn laa ci Ibrahima, moom sama xarit la, yàgg nañ lool wax dëgg Yàlla, muy sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Baara Mbacke Pofdi. Am na ci délégation bi tam ñeneen ñuy war a ñëw, ku mel ne sëriñ Ahmadou Mbacke Pofdi, moom itam mi ngi ci yoon, mi ngi ñëw. Kon Ibrahima, ñi ngi lay sant bu baax ci lii nga xamante ni taxawal nga ko, muy bis boo xamante ni da nga koo jagleel sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbacke, te itam def ko ci kaw ndigal, ndax da nga ko ci laaj ndigal mu jox la ko ci. Kon na nga ci doolee góorgóorlu bu baax te ci soññ mbokki taalibe yi yëpp. Mi ngi ci soññ mboolem ñi nga xamante ni ñoo bokk ak moom bis bi, ndax bis bi way juróom moom Ibrahima Diop teew na fi, ñaari way juróom yëpp teew nañ fi, ak mboolem njabootam ñoom ñëpp jàpp nañ ci, ak mboolem mbokki taalibe yi ñoom ñëpp jàpp nañ ci. Kon nag sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal, di leen gën a soññ itam.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne kenn ci njabootu Serigne Touba gi di Serigne Ahmadul Muxtaar, xalifa Cheikh Modou Moustapha, yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko, moo ñëwoon tey fii ci kër mbokkum jullit, mbokkum taalibe, ñu koy wax Serigne Ibrahima Diop. Serigne bi ñëwoon ngir nemmiku mbokk yi, nemmiku dëkkandoo yi, nemmiku taalibe yi. Xam nañ ne fii jamono ji toll sax, ñi ngi ci waajtaayu màggal gi, nga xam ne daanaka 8 fan rek moo ci des. Sëriñ bi bàyyi yitte yépp, bàyyi lu bari ngir ñëw nemmiku taalibe yi, rawatina kii di taalibeem bii di Ibrahima Diop. Kon nag loolu day wane ne sëriñ bi nu ko jullit ñi ñore, day wane nu ko taalibe yi ñore, waaye Ibrahima mii tamit day wane fu ko sëriñ bi teg. Nañ ne ab jullit la boo xam ne mi ngi góorgóorlu ci ak njullitam, waaye ab taalibe boo xam ne it mi ngi góorgóorlu ci ak taalibeem, di ko rafetal ci kem kàttanam. Kon daal ñu ngi koy ñaanal sunu borom gën koo kàttanal ba yéene ji nga xam ne am na ko ci sëriñ bi, yàlla na ko sunu borom mottali, te bis bi it ñu yàgg koo teewe ay at yu baree bari, barki Sëñ Tuubaa.
Sëñ Ahmadou Muxtaar di doomi Cheikh Mahamadul Moustapha, ñëpp xam nañ ko, waaye muy koo xam ne itam ku ko xam xam ne nii mu def rek noonu la ko ñëpp xamee, muy wayaf, am yitte, yittewoo mbirum taalibe yi, waaye bàyyi xel njabootu Cheikh Mahamadul Moustapha gi fuñ mën a nekk. Du ni kenn tuuti na ci man, du ni kenn rëy na ci man. Képp kum xam ni daal yittewoo nga mbiram, yittewoo mbirum Cheikh Moustapha, Sëñ Ahmad def na la ci boppam, boole na la ci boppam, boole na la ci njabootu boppam. Loo nekk fës na ci yeneen nekk ak yow, lépp loo soxla itam dana ci def yitteem ba yitte jooju amat, ndax mooy sababu bi mu jógee ak njabootu boppam.
Mel ni Sëriñ Xabbaan Mbàkke di moom sëñ Modou Bousso Dieng, moom Soxna Xujja mu Cheikh Mamadou Moustapha, Sëriñ Ahmadou Mbàkke moom Cheikh Sidi Mokhtar di doomam di aw turandoom, waaye ak njabootu boppam gi nga xam ni ñoom la jaboote ci ëtt boppam ba, Sëriñ Ahmadou Fall, Sëriñ Mbay Longoor, Sëriñ Cheikh Mbàkke Touré, Sëriñ Aliou Gaye ak ñi nga xam ni ñoo sës ci moom ci ëtt boppam ba, ñëpp la àndal ngir nawloo gum nawloo wala fonk gum fonk wala yitte gum yittewoo mbirum sëñ Baara Diop. Loolu nag doxin wi des na ko gis fu baree baree bare bari. Sëriñ bi dafa amal ay ngan yu mel nii, waaye loola day motli rek yéene ak jéego Cheikh Mamadou Moustapha ya nga xam ni daana ko def ci njaboot gi. Ku xam Cheikh Moustapha xaman ko ci yitte, ku xamoon Cheikh Moustapha xaman ko ci diisoo, ku xamoon Cheikh Moustapha xam ko ci laamisoo, waaye ku xamoon Cheikh Moustapha xam ko ci jokk bokk. Loolu la Cheikh Ahmadou Mokhtar def tey jii. Ëtt bi ñu ñëw tey it nag, nu ngi ñaan sëñ Touba wàcce fi barkeem ak suturaam ak xéewal yu yaatoo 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 yaatu. Sëñ Baara mi ñu fekk si tey taalibe la, murit la, lépp lu sëriñ bi am, lépp lu sëriñ bi santaane, ku xool sëñ Baara seen ko ci, kenn mënu ko ci lenn. Saa su ne ci ñey jiitu lay bokk. Moo tax bis bi tey jii jomb ko, lu mu war a am la. Bis bi itam lu mu yeyoo la, bis bi itam lu ko ñëpp yéene la. Ab yaram ak taalubeem ak bëggam sëñ Touba, waaye ak jàppam sëñ Ahmadou Mokhtar mën na ko may lu ne. Kon noo ngi ñaanal ku fi teew rek, yal na Yàlla faj sa aaju saahiran baatinan. Ki sëñ Ahmadou Mokhtar mii fi ñëw tey, su mënoon Yàlla bàyyi ko fi ba yéeneem ak bëggam ci yoonu sëñ Touba bi mu àggale lépp ci daraja sëñ Touba. Nu ngi koy ñaanal bu baax a baax taalibe sëñ Touba yëpp, di ko ñaanal murit yëpp, waaye di ko ñaanal mboolem njabootu Daaru Xudoos gépp. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
توفيق هاد قاده الإلهام، قد أبديا لي ما له بيام، بدا لي اليوم برب القيب، أعاسني ممن قلوا وقيب، لا يتوجه لنحوي متب، هني معت مكاره والتعب، سعادتي بخير معو كتبت، وكوني العبد القديم قد ثبت. سعادتي بخير معو كتبت، وكوني العبد القديم قد ثبت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وأمته وخديمه وأمته أجمعين، آمين. Bokki jullit yi fi daje di bokki taalibe, Cheikh Ahmadul Muxtaar Mbàkke, xalifatu Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikhil Xadim, mi ngi leen di nuyu ci baatub assalaamu aleykum wa rahmatullah. Nuyoo bi mi ngi koy teg ci loxol Sëriñ Ibrahima Diop, di ko digal mu jàllale ko ci sëñ Magu Diop ba ci soxna Mbeen, waaye jàllaleel ko ci bokk yi ak dëkkandoo yi ak wëllëre yi fi teew yépp. Mi ngi leen di jottali ab nuyoom goo xam ne daf ko gungale ak cant ak ngërëm ak ñaan ak soññee. Mi ngi leen di sant bu baax, di ko jaarale ci kii nga xam ne mooy buntub cant gi mu leen di sant, muy Cheikh Ibrahima Diop, di taalibeem, di doomam, di soppeem, doyloo ko lool, fa tabarakallah, di kilifaam, waaye it di kilifa ak ñépp mën naa ne, ndax tey fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin mooy donoy ka doon donoy Xadimul Moustapha, muy Cheikh Amdi Moustapha.
Te andi raay bi Touba, def jumaa ji Touba, andi Cheikh Bamba ci biir Touba, moo nekk nii. Di leen sant bu baax ci melo wi nga xam ne amee ngeen ko ci yendu gi nga xam ne tey suñ boroom baaxee na leen mu yendoo ko ak yéen. Nee na gis na taxawaay yi lépp ump ko, dara ump ko ci. Gis na cofeel gi, gis na yëg gi. Mi ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci ñaanal ngeen daje ceeg ndimbalal Yàlla ak tawfiixi Sëriñ Tuubaa. Mi ngi ñaan suñu borom defal leen ci ak yokku, akuk yàgg, akuk wir, ak ndimbal. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Ka mu donn loolu la fi nekke woon. Ab mission mooy yërmande bindeef yi, di leen jege, di leen yiir, di leen wommat, di leen wettali ak di leen yiir. Loolu moom it mooy mission rahmatan lil alamin rek moo ko fi bàyyi. Yàlla na fi yàgg loolu te wér. Ku fi toog it na ñaan loola mu yàgg fi te wér. Loola tax na saa su ne bëti yërmande yooyu la leen di xool ak sàkkul leen ndimbal ak yërmande ak njëggal. Kon nag sa Ibrahima, sëriñ bi day bi muy ñëw fii tey mi ngi ànd ak lenn ci njaboot gi. Mi ngi ànd ak sëriñ Mouhamadou Xabbaan Mbàkke moom Soxna Xujja Mbàkkeem Cheikh Moustapha ak sëriñ Muudu Boussa Dieng moom Cheikh Mamadou Fadil. Ànd ak sëriñ Abdoul Aziz Mbàkke Aliyu moom Seydina Aliyu Mbàkke. Ànd ak sëriñ Ahmadul Moxtaar Mbàkke moom seen Sidi Moxtaar mamu ko tuddee, mi ngi nii ci jotaay bi. Sëñ Masamba Mbàkke Mahmoudan, Alhaaji Baara moom sëñ Cheikh Daaru, sëñ Cheikh Pofdi, sëñ Daam moom sëñ Mamor Pakala, sëñ Mbay Longoor ak waa daara ji, sëñ Cheikh Ndaak ñoom ak Cheikh Touré ñëpp ñëw nañ ànd ak sëriñ bi ngir ñëw ànd ak sëriñ bi seet si ñoom it seen mbokkum taalibe mu ñu bokkal sëriñ bi. Sawar nañ lool di gunge sëriñ bi ñëw fii fi yow ngir kenn nga ci ñoom. Te xam nañ sa pëstéef ak sa sellal ak sa cofee ci sëriñ bi. Waaye it fekk nañ fi ñoo xam ne noonu lañ demee ci sëriñ bi, muy waa kër sëñ Njaga Saar moom Baxdaas. Sëñ Moustapha ngi nii ak Alaaji Baara di waa kër sëñ Njaga Saar. Sëriñ baa ngi koy jottali am nuyoo, leen ko yóbbante ci moom. Ba tey foofii danaa fi dugal kàddu yi sëñ Ibrahima Diop mii tax sëñ bi ñëw fi yéen tey, yendoog yéen bisu tey bii, muy kàddu yi cant ak i ngërëm yu muy sant way juróom wii di sëñ Magu Diop ak soxna Mbenn, di ko seereel sëriñ bi cant gu mu leen sant lool, gërëm leen, amal leen njukkal loo xam ne mënu koo fay ba tax mu la koy seereloo. Waaye ñoom it yóbbante na ma ci yow nga seere leen seen cant ci seen doom ji di sëñ Ibrahima Diop. Sant nañ de, réccoowu luñ ko doon amee, luñ ko doon juree. Léeg-léeg wal xiyaasu billaa nga ne réccu naa lu ma doon amee, waaye ñoom suñu borom musal na leen ci loola. Ñi ngi seere ne sant nañ bu baax ci seen doom ji, di la ko gën a dénk, di la ko gën a jébbal, tey sant saa su ne bu baax a baax, di ñaan nga yàgg fi te wér. Kon Mbooloo mi fi teew, waa kër sëñ Madou Maxtaar Si la yore woon alxuraan ji, wàcce nañ fi 17 kaamil ngir terale ko sëñ bi, ngir xam nañu ne loolooy koomum sëriñ bi, mooy alalam. 12 kaamil yooyu ñu ngi ciy ñaan di ci fas suñu borom nangu ko te yàggal la fi te nga wir ak képp ku topp sa gannaaw, suñu borom dolli ko tëbb kàttan ba liggéey bi nga bëgg a liggéey Cheikh Moustapha al Karim nga àggale ko fu kawe sa njort ak soppe yépp. Sëriñ baa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax. Dëkkandoo yi, yéen a nga ci biir loola. Yéen ñi ànd ak sëriñ Ibrahima Diop di liggéey ca Casamance ak feneen, yéen a ngi ci biir cant goog yi. Mi leen di sant bu baax, leen xamal ne amul ku dul kii. Kii moo dox diggam ak sëñ Touba. Sëriñ Touba nee na aqi way jur rëy na lool, waaye man Ahmadou dey sama aqi sëriñ laay jiital ci sama aqi way jur. Ñaari aq yépp danaa ko matal, waaye jëj sama sëriñ laay jiital. Uqaddimu ustaazi ala xaqi walidi walaw kaana lii fi lwalidi l birr wa lutf. Danaa jiital aqi sëriñ bi, door caa teg aqi sama wayjur, ndax haasa mu rabbi ruux wa ruuxu jawharun wa haasa mu rabbi l jism wa huwa lahu saraf. Nee sama ñaar ñii kat baax nañ ci man lool, ñooy lépp, waaye ñoom laay mujjee, ndax kii moom sama ruug yi moo koy defar ci baatin, ruuxam mooy jokkoog sama ruu di ma dimbali ci baatin. Ñii nag ñoo may defaral sama yaram, ñoo may yaral sama yaram, di ma ko toppatool ba ma mën a màgg, ba mën a tekki, ba mën a def dara. Kon ñoom seen ak rëy na. Waaye kii nag jëmmi ruu gi nga xam ne moom la yaram wi doon ab enveloppe am, ndax ruu gi mooy l'essentiel, yaram wi moom aw xott rek la ak defukaay. Ñi koy yëpp toppatoo ak ki may toppatoo sama ruux, nee na ki may toppatoo sama ruux laay jiital, du ma ko fàtte mukk samay xaq, ay xaqam. Kon loolu dal na Ibrahima, wàccoo naag way juróom yi, wàccoo naag sëriñam bii. Kon yal na yàgg. Li muy ñaan dool mooy yal na yàgg. Ñu ngi soññee sax, waaye soññee bi ak cant la koy def, ndax li mu bëggoon a soññee fekk na ngeen ne ca, muy jub, juboo, jaamu yàlla, jàng ak jëf. Jiim yi de ku ca sax àjjanay tey, àjjanay ëllëg, te yéen a nga ca. Kon ak cant la wootee soññee bi. Mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ka Seyxi Bamba junjoon ca way walil Muntaqa.
Al Muntaxa Transit. Coono jeex na ci am sa bagage ci biti réew, bëgg mu yegg si fii ci réewum Sénégal ci anam yi ngeen ko bëggee. Ñun ñooy waa Al Muntaxa Transit. Bépp bagage bi ngeen mën di am à l'extérieur, quel que soit le type de marchandise, dañu la koy livrer à l'espace de 48 heures. Sunu service fiable na, efficace na, wóor te gaaw lool. Te boo ñu joxee sa conteneur, dañu lay daal di toppal toutes les procédures douanières. Profité wu leen gaaw ci seen service Al Muntaxa Transit. Jokkoo ak ñoom ci 33 842 33 09 wala 77 636 54 05. Nous sommes basés à Mboul 1, ci boulevard de la Libération, deuxième étage bi à gauche. Al Muntaxa Transit, la rapidité, l'efficacité et la sûreté mooy sunu devise.
Jël kàddu yàlla gi wax ni nan ko yëkkati kat, te bañ mu laalati suuf, ne ñépp yëkkati waat.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.